Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
على نعمه التي لا تعد، والشكر له على إحسانه الذي لا يحد، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله أسلم الأمة صدورا، والتابعين ومن تبعهم من أبيض وأسود. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiire, ñu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf lépp teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Yàlla na nu dimbale ba sunu tànk, sunu pas-pas ak sunuy wax tegu faw ci taqwallah, jaare ko ci jëfe ndigalam yi, jokk ñim ñu jokkloo, rafetal suñu diggante ak ñim ñu rafetloo suñu diggante ak ñoom. Yàlla noonu Yàlla may ñu fab suñu tànk teg ko ci taqwallah balaa bis bii suñu Boroom di wax ne nit ki day wax ak boppam ne tey day jàkkaarloo na ma moom, jàkkaarloo na kooka, moom kooka ka bañoon, lépp leer ci moom, mu wóor ko ne tey moom du am dara ndax lam nekk woon ci kaw suuf. An taqula nafsun yaa xasrata ala ma farrattu fi janbillahi wa in kuntu la min assaaxirin. Suñu Boroom moo ñu sant buñ fabee suñu tànk teg ko ci ay ndigalam, fas yéene du ñu seen fa ba mukk ci ay tereem, suñu diggante di rafet. Balaa suñu jaamu Yàlla mën a baax, daa war a feeñ ci suñuy diggante. Kenn ku ci nekk la mu fas diggam ak moroomam lépp di lu baax, di ca xëy, di ca gont, di ko wax, di ko jëf. Nee na loolu mooy am ngeen soog a nekk ay jullit. Fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Am na feneen fi muy waxe ne topp Yàlla akub yonentam munta ànd ak xëccoo ba noppi ndam di am, ba noppi àgg fañ jëm di mën a am. Topp Yàlla ak yonent bi, soo ko déggee day rëy lool ci waxiin, waaye bokk yi, kenn ku ci nekk su amee kër moom ci boppam wala mu nekk seen kër, su fa jógee dem ci ab dëkk beneen, lu mu soree soree ak seen dëkk, kenn gënu koo yey ci tegtale fan la seen dëkk nekk. Benn ñaareel ba, kenn gënu koo mën a xam tegtal ba yóbbu nit ki ci seen kër googee. Kenn gënu koo mën a xam fu seen kër ne ci dëkk. Saa bu la tegee ci yoon wa nag nga dox jëm ca, yaa ngi ko topp, yaa ngi ko bàyyi fee, waaye yaa ngi topp lam la digaloon ne la boo ko defee da nga àgg ci dëkk sàngam ba ma dëkk, da nga dem ci kër ga ma dëkk. Mooy fi suñu Borom di waxe ne wa atiu llah wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Bu ngeen bëggee àgg fa ngeen jëm, li ngeen yor ngeen bëgg ko yóbbu fa ngeen jëm ànd ak moom, bu leen xëccoo, bu leen ŋaayoo. Su ngeen ko defee da ngeen yoon njax. Yoon njax mooy laax bu dog. Laax bu dog, ñu am xel kenn bëgg ko ca lekk. Yal nañu ci Yàlla musal. Li nga xam ne nag moom la lislaam indi woon, wuutale ko ak ñu bari diine yi ko jiitu woon, ka daan ñëw Yàlla yónni ko, li ci ëpp day wax ak waa këram daal. Wa ila thamuuda axaahum saaliha, wa ila aadin axaahum huuda, wa ila madyana axaahum shuayba, ak sayidina Nuuxin alayhi salaam. Qaala yaa qawmi abudullah wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi. Ñooñu ñëpp manis naa wax ne seen boote am na fu mu yemoon.
Waaye diine lislaam ji, ba Yàlla waxee ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina", daa boole ya ko jiitu woon yépp ak liñ ko dolliwaat, dara desatut. Te moo ne woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte xamees na fa mu dëkk, xam ci ñoom jaare, moomuñu ko, ñooñu moomuñu ko, ñoom ñépp ko bokk. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Waaye su doon nit ñi daal la, ñu ne ci nit ñi lañ ko yónni, waaye liñ ko yónni ci ñeneen ñu dul nit it, mooy mu jàngal nit ñi anam nu ñu dundeek ñooña ci kaw suuf, ndax ñun la fi Yàlla boole indi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom moomu nag, bataaxalam boobu, lim gën a yaatoo ñi ci des, gën leen koo sotti, mooy dafa boole aw nit ñoo xam ne daawuñ nuyoonte sax far, bay tuddante ay doom, bay mayente ay soxna. Am na suñu demoon ba daawuñ séq sax jaay ak jënd. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy, bi mu ñëwee Madina, daa xool ñi nga xam ne ñëw nañ Madina te indiwaale wuñ fa dara, mu jël ci lenn ci waa Madina ña fa yoroon as tuut, ne leen: "Yéen ñi yor as tuut, bokk leen ko ak ñii te indiwuñ dara." Ñu def ko nam ko waxe woon. Am na ci koo xam ne kii dem na ba àgg ci ka ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleeloon: "Kaay ñu dem sama kër, yor naa lu ëpp seen soxna, nga wax ma ndànk ci suuf koo ca soxla." Booba nag, wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim gën ñëwagutoon. Kooku ne ko: "Doy na, baax na." Lañ ca bëgg a wax rek mooy kon nangoon nañoo bokk lépp ba ci séddoo ay soxna. Ñooñu kon ñu dégg wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu mel na nag kon diine lislaam, lu dëkk yi soree soree, lu jamono soppiku soppiku, lu xew-xew mën a fés, maanaam yii xew daal jamono yi ko indi, ñu di ko wax modernité, du tee lislaam nekk fam nekkoon, doon kam doonoon, di jàngale lan doon jàngale, di gindi ña bëgg a gindiku, mu leen yóbbu fa leen bëgg a yóbbu. Lislaam amul border. Border, ñi ko dégg dañu xam ne mu doon mooy frontière, aw diggu réew. Lislaam amul couleur, kii daa weex, kii daa ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu mujjee wax ak jullit yi, daf na leen woon: ku weex gënut ku ñuul, ku ñuul gënut ku weex. Lii tudd gën ak gënante ci biir xolub nit ki lay nekk. Jàngal leen ayab suñu Borom boobu: Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Couleur yi li ko wuutaleeg làkk yi ngir ñu mën a ràññeente rek, waaye inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a teg tànkam ci taqwallah. Kon boog lislaam amul couleur, amul frontière. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Mooy nit ki su fekkee daa dugg ci lislaam, jóge ci leneen, bu faatoo lislaam ji mu nekkoon du jël àllam di ko jox ñam jóge. Tàggoo na ak ñoom, ndax pas-pas mooy boole. Am na nu ñuy def àllam, jullit yépp ko moom, ñoo bokk àllam. Loolu moo tudd ak mbokk dëgg. Waaye la ci dolli ko yéen mooy kon pas-pas bi ba mu doxee diggante nit ñi, tàggal leen, tàggale ay bokk yàgg na. Haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. La taxoon suñu Borom di ko wax, ñooñu ñoo bokk ci ay maam yu jege, ba ñoom ñi mujj ñëw sax xam nañ lañ bokk. Kon yàgg gutoon, waaye pas-pas ba moo waral ñu jàkkaarloo, ku nekk yor gànnaay, fas fi yéene jëlee moroomam. Kii naan: "Kaay ma yóbbu leen sa àjjana, ginnaaw àjjana ngeen bëgg a dem." Kii naa ko: "Su may taseeg yow yóbbu la sawara léegi." Pas-pas boobu nag, bokk yi, kenn ku ci nekk war naa sàmm wàllam, xam ne jullit yépp ay bokk lañu. Misaal ma mooy lii ñuy def nii di julli àjjuma. Am na ñoo xam ne bañ koy def, ñun booba ñi ngi ci ay nelaw, ñenn ci ñun teel na lool. Am na ñu ko def ba jant sox seen dëkk fi mu toll nii.
Am na ñoo xam ne jamono ji ñu toll ñu ngi ci ak suba ñoom di xaar julli àjjuma jot ñu julli ko. Kon barab bi ñu koy defee amu ci solo, waxtu yi ñu koy defee moo am solo ak nañ koy defee. Nañ koy defee te waxtu wa am solo, ñañ koy defee am solo mooy ñépp ñoo bokk di ko def. Ana fu ñuy jëm? Xibla mooy Makka. Ana lu ñuy wax? Alxuraan. Ana lu ñuy def? Taxaw, rukkoo, siggi, sujjóot, siggiwaat, toog tuuti, sujjóotaat, jugaat taxaw wala ñu tàyyi seen bopp. Wenn melokaan wi la, foo dem ci adduna bi ñoo ko bokk la. Kon ñoo bokk lépp. Li ñuy tàggalee ak a néew ak a bari, li ñu boole fuuf moo ko ëpp. Su fekkee waxtu yi wuute na ba julli ajjuma yi wuute, xanaa aj Makka moom fenn lañ koy defe, ñépp fay daje, ku jóge fu ne, ana waa fu ne danga ko dégg, mu mel nu nekk. Ñii am taxawaay mooy seen bind, noonu leen Yàlla bindee, ñii gàtt mooy leen Yàlla bindee, ñii xees, ñii ne ci diggante bi, ñenn ñi weex tàll. Maanaam làkk yi, wax yi wuute lool, loolu suñu Borom moo ko jubloo noonu. Walaw shaa rabbuka la ja'ala naasa ummatan waxida, umma waxida ci pas-pas wala ci deret. Waaye nag noonu la ko soobee, waaye teewul la ñuy def moom lépp benn lay doon, pas-pas bañ ca am ñoo ko bokk la. Moo tax day rafet lool jullit bi di yéene moroomam li mu yéene boppam. Yonent bi moo ne woon kenn du doon jullit dëgg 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 te yéene wut moroomam jullitam li mu yéene moroom, li mu yéene boppam. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Ànd ak moom su nekkee ci mbégte mu ànd ca ak moom, su nekkee ci mettit mu ànd, mu wan ko ne ko metti na, su jaaxlee mu dëfal ko ne ko Yàlla mooy tege am natt rek. Te àtte nag, bokk yi, àtte ku def nangam dem ab safaan, Yàlla moo koy wax yonent bi mu jàngal ko jullit yi, sallallahu alayhi wa sallam. Lu waaye mere mere nit ci sab koñ, ci sab quartier, bu mu tax mukk nga di ko jéem a àtte ëllëg barab sàngam nga jëm. Bërëb sàngam moom koy wax dafay dem te xamagut fu mu fa jëm. Ba sëñ bi di defare ab diggante, daf leen a woo ba ñëw, mu ne leen: "Àttewuma kat, damay defare. Diw, jugal jox kee loxo, ndax lu doonte ay fan la moo la ko jiitoo ci kaw suuf." Kooko topp meram, ne ko: "Loolu su ma ko nar a def, dem ca safaan ba mu ma ko gënal." Sëriñ bi ne ko: "Nga ne?" Mu waxaat ko, mu ne ko: "Foofa de, boo fa demee yaa ko xala yëg. Mbaa xam nga ne ba nga juddoog léegi defoo fu lu la fa tee dem? Fa nga jàpp ne fa nga jëm, mbaa de jàppoo ne ba nga juddoog léegi def nga lu la fa yóbbu?" Mu ne: "Kon boog." Mu ne ko: "Déedéet, laa ikraha fi diin, demal ba man ko, saa boo ko joxee loxo baax na." Daan ne ka ca des, bu la joxee loxo it nangul, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar ñoo xam ne dañoo dummoo yonte woon, ka jëkk a jox loxo moroom ja moo féete kaw daraja ci sunu boroom. Kookee nga xam ne moom lañ waroon a jox loxo moo ne ñokket dem ko fekk ka bañoon a joxe loxo fa mu toog, ne ko: "Kon boog ma jëfandikoo ndigal, man toppatuma la dara, nag ma baal àq." Lépp jeex. Kon boog moom buñ déggee ay waxam, nee nañ at, nee na attiwuma, damay defare. Fi may jeexale moo ñenn ñu nekk am nañ cosaan, am nañ lu ñuy fàttaliku ci ñu leen jiite woon. Abdullah ibn Dinar, ñu bari xam na ko. Nee na yonent bi, nee na Seydina Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma, Omar ibn Xataab, doom bu ñuy wax Abdullah, mas naa tase ak benn waay mu jóge ca dëkki kaw ya, da ko dab war aw warax. Warax mooy mbaam. Ba mu ko dabee, xool ko, xàmmee ko, ne ko: "Sëriñ bi, ñëwal yéeg ci mbaam mi ma yóbbaale la." Yéegal ko ci. Nee na ñam àndaloon ne ko: "Waaw, kaw kaw ak a yàgg bëgg lu yomb, ñëwal yéeg rek nga yéeg." Kaw kaw nag ñun ci lañ bokk, ñun ñëpp ay kaw kaw lañ, waaye saa su nekk fa mu gën a yombe la ñuy dàkk. Yëmu ca, waaye daa jël kaala gam kaala woo woon ndax naaj wu tàng wi, kaala ko góor googee. Ba ko mbam mi tàmbalee sonal, mu ne leen: "Li ma def xam naa ko bu baax. Góor gii kat Da doon sama soppeb baay. Te dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ku nekk bu fi bàyyi ko la ko ak njabootam di defal mu neex ci moom lool ba fa mu nekk mu di ko fa yëg, mooy ku baayam jàppoon mu jàpp la, ku baayam xaritooloon mu jéem a xaritoog yow, ku baayam daan defal nangam su ko mënee mu defal ko ko, su ko mënul mu yéene ko. Moom la sëñ bi tontu woon bañ ko ne da ngay ñëw ànd ak ñun ñu jaale ji Lat Joor sa wayjur. Mu ne leen nangu naa ci kaw mooy moo doonoon sama xaritu wayjur. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna min abaril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Kon boobu ñi topp te xam ka ñuy topp xam nañ lañ ko toppe. Ñu ci bari làmbutuwuñ, doonte am na ñuy làmbutu ñoo xam ne ña ñuy topp xamuñu fu ñu leen jëme, ndax ñoom xamuñu fu ñu jëm. Yàlla nu Yàlla musal nag ci farfarloo ba faw. Yonent bi moo ne woon jullit ak moroom ma dafa war a mel ne nit ki aku yaramam ak i cëram. Cër bu ca am jàngoro, yaram wépp ay maaseendoo ànd ak moom. Bu wéree ñépp ànd ak moom bég. Misaal na lu bari loolu suñu jamono muy sibbiru. Nee na sibbiru Yàlla rek moo xam fu muy nekk ci nit, waaye bu ne yoxoos nit ki cër yépp ay bañ. Loxo du nangoo laal, tànk du nangoo dox, gémmiñ du nangoo sàqame, boli du nangoo wanaasu. Kon bokk noonu la jullit yi war a ànde. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, ñu topp ci ginnaaw ba fi mu toll nii jàngale nañ ko. Sëriñ bi teg ni fii ci njaareem ndab loo xam ne lii la ca nekk ñépp ko soxla, ndax boobu yombiwut noonu. Guddi ku daj buux ko sa moroom ba kenn mujj ko jëfandikoo. Mu ne nii de la sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ba mu fi nekk. Xare ba amoon kuy jàmbat ndox, mbokkam xàmmee ko dem wutali ko ndox ba di ko ko jox, mu dégg ku naan ndox, mbokkam moomee ne ko dama jox ko, moom ko gën a soxla. Muy ñaar, kooku ne ko këli moom ko gën a soxla, keneen di jàmbat mu ne këli moom ko gën a soxla, muy ñeenti nit. Kooka bañ ca laata àgg fekk faatu na, mu wëññi ko waat jëm si waat fa mu tàmbale woon, ku mu àgg fekk kooka faatu, ndox ma kenn mujj ko jariñoo. Noonu la jullit yi di bokke. Nit ki nag lu mu xamul daf caa war a maandu. Ñaar rek moo am: lim xam ak lim xamul, liñ ko digal ak liñ ko digalul, li yoonam nekk ak lu yoonam nekkul. Li yoonam nekk bu ko ci kenn jiitu, lam bokk ak ñam bokk bu ko ci kenn man, la yoonam nekkut mu maandu ca. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wal bagyi laallakum tadakkaruun. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.